Dikk ak yéen ci xibaar yi. Li ci gën a fës, 2 fan gannaaw bi ñu tabee gouvernement bu bees bi, ministre yi waroon démissionné yëpp def nañ ko, jébal nañu bataaxal njiitu Assemblée nationale tey ci suba. Nag noonu tam DG yi nekk député. Dàkkantal bu bees feeñ ci gouvernement bi, muy ministre auprès du ministre, di maanaam ministre ci wetu beneen ministre. Ay borom mi xam-xam ci wàllu doxalin administration ne jaaxal na leen, ndax li ñu xam ba fii mooy ministre délégué wala secrétaire d'État. Mu fekk waa coalition Macky 2012 di nakaxlu li ñu amul ministre ci gouvernement bi te xamuñu luñ ko fuñ ko teg, tax ñoom ñu ne loolu duñ ko seetaan. Waa FRAPP fas yéene taxaw temb ci Macky Sall bañ a bokk ci wote 2024 yi. Nee nañu Macky Sall jeexal na te gor ca wax ca. Commerçant yu marché Ourossogui di xayma li ñu yàqulee gannaaw lakk ga fa amoon bi ka. Yeneen i commerçant yu marché Gueule Tapée fii ci Ndakaaru ca Kaas ba di def lu ni mel tamit gannaaw dal ba fa daanu ba ay nit ñàkk ci seen bakken. Daanu ci teg xibaaru bitim réew, xibaaru tàggat yaram, li ci yenn kaay yi naataa ñuy jeexale gis gi ñuy waxtaane tey yitey gouvernement bu bees bi nga xam te ne Macky Sall taxawal na ko ak app gi fii ak 2024, ndax daañu matal leen sas. Mu nekk li gën a fës ci xibaar yi ne sunu liñ ci ay faram-fàcce.
El Hadj Ndiogou Diène.
Abdoulaye Diop moo nekk ci machine bi. Mbokk yi, ñi leen di nuyu di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaaru digg bëccëg gi dañ koy door ak mbirum gouvernement bees mi nga xam te ne taxawal nañ ko nag bërki démb ci samedi ji, di gouvernement boo xam te ne Amadou Ba moo ko jiite, nekk premier ministre. Ñenn nag ci ministre gouvernement boobu dañoo nekkoon député, te yoon dafa wax nag mënoo nekk député nekk ministre. Waral sax ba ministre yooyu nga xam te ne ñoom la mbir moomu soxal daal di ni jébbal président Assemblée nationale te ji suba seen bataaxal ngir wax ne dañuy tekki seen ndombal tànk député ngir doon ministre ci gouvernement bi. Leeral yeeg Fama John.
Képp koo xamante ni ministre nga te nekkoon député, tekki nga sa ndombal tànk ci ab lettre woo xamante ni jagleel nga ko président Assemblée nationale. Ci gouvernement bu bees bi nag, juróomi ministre la mbir yi soxal: chef du gouvernement bi Amadou Ba, Abdoulaye Seydou Sow mi yor urbanisme, Abdoulaye Daouda Diallo, ministre d'État, directeur de cabinet du président de la République, Fatou Diané, ministre de la Femme, ak Aly Ngouille Ndiaye, ministre bu yor wàllu mbay mi. Adji Diarra Mbergane Kanouté député la, nekkite vice-présidente groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar.
Waaw, xam nga mandat bi nga xam ne mooy bu député, boo demee ci sunu règlement intérieur, article 109 daf na mandat député dafa àndut ak membre du gouvernement bi. Donc looloo tax député yi nga xam ne dañ leen jël tabbaleen ci gouvernement bi, dañu tekki seen ndomba tànk. Mais dañu jàpp ba jàpp que mooy ñoom démissionné nañ, te démission boobu noonu tey mooy tax ñi nga xam ne la ñuy woowee seen suppléant ñoom ñooy dugg ci Assemblée nationale.
Niki ministre yi, directeur généraux yi tamit dañoo war a tekki seen ndombal tànk, te daanaka def nañu ko ba noppi. Amadou Mame Diop, directeur général SAPCO, jiite Assemblée nationale, Biram Faye, directeur général Agence d'assistance à la sécurité de proximité, Doudou Ka yoroon AIBD, Gallo Ba SOGIP ak Malick Diop ASEPEX. Waaye nag ñuy leeral ni képp koo xamante ni directeur général nga, bés bu ñu la dàqee ci gouvernement bi, doo mën a delluwaat sa poste directeur général. Adji Diarra Mbergane Kanouté.
Député bu ñu nommé ministre tey, bu génnee ci gouvernement bi, mën na ñëwaat ci Assemblée nationale, mais directeur général boo xam ne député woon nga, ñu tabb la directeur général, mënatoo duggaat ci Assemblée nationale pour toogal fa ñi nga xam ne ñoo askanu Sénégal.
Bu dee ni remplacement député démissionnaire yi dañu koy xool ci liste yi, tabbum directeur généraux yu bees yi moom, président de la République rek lay soxal, mooy xool ku ko neex mu teg ko place bu mu ko neexee.
Fama John, lu soxal sa Assemblée nationale, ñu wax ni naka suba ci talaata ji la ñuy samp seeni commission. Lu bees lu amul ba fii ci Sénégal di nag ministre auprès du ministre, di nag ministre ci wetu beneen ministre, loo xam te ne gulet ñu dégg ko, tax nag ba ay borom mi xam-xam ci wàllu administration ne mbir moomu jaaxal na leen lool, ndaxte mën nañ ay jafe-jafe, ndaxte ba fii li ñu baaxoo woon di koy dégg mooy ministre délégué wala secrétaire d'État. Leeral rek Mouhamed Ali mu baax.
Ministre auprès de, loolu lañ gis ci gouvernement bu bees bi. Buñ sukkandikoo ci Abdou Fouta Diakhoumpa, nekk koo xamante ni am na xam-xam ci fonction publique, jàpp na ni du dara lu dul ministre délégué wala secrétaire d'État auprès de.
La muy wundu mooy li fi amoon rek, ndax boo nee ministre auprès de, mooy li fi daa wax rek ministre délégué. Gisuma si benn soppeekaay. Looloo tax beesaay bi mën na noo jaaxal, te boo xoolee ba sa biir njariñ la bariwul, ndax ministre auprès de, ministre auprès du ministre mooy liñ fi daa wax rek ministre délégué.
Question bi mooy lan moo tax ñu changé appellation yi, ñu changé contour yi? Moo tax ñenn ñi dañoo réer ci wàllu woowule. Abdou Fouta Diakhoumpa jàpp ni appellation yi xëy na dañoo bëgg rek Soppi indil nouveauté, waaye ci wàllu doxalin bi dara du ci changé. Dañoo bëgg rek renforcer ministère bi, sous secteur bi nekk ci ministère bi occupé wu kon luñ ko jox, ndaxte yenn sujet yi dañoo am importance, lu mel ni inondation wala sécurité publique.
Mohamed Ali Ba, wax nga ko sax, lu soxal inondation am na kon ministre auprès du ministre de l'eau et de l'assainissement chargé des inondations, muy nag Issakha Yankhoba Diop. Moom nag kon léegi moom lañ dénk wàllu woowu. Laata moomu nag lu ni mel amoon na fi, moo xam Khadim Diop, moo xam Fatou Tambédou, moo xam Pape Gorgui Ndong, ministre yoo xam te ne wàllu mbënd yi képp la leen di dénk. Lan la juróon ak lan lañ si mën a xaar ci ministre bu bees bi, Seydou Nourou Ba?
Khadim Diop ci nguuru maître Abdoulaye Wade, Fatou Tambédou, Pape Gorgui Ndong ci nguuru président Macky Sall, ñoom ñëpp nekkoon nañu ministre wala ministre délégué, ñu dénk leen lépp lu jëm ci wàllu mbënn mi. Lansana Gagny Sakho nekkoon fi njiit bu ONAS di Office national ngir assainissement fii ci Sénégal nag di leen évaluer.
Dañu war a xool lan moo tax doxul. Ñëpp xam nañu lan moo tax doxul. Enfin bokk gis nga école li ñuy wax première année de gestion de projet. Li njëkk jàngal première année laa wax mooy boo amee programme bu toll noonu, nga am acteurs yu bëri, muy ONAS, muy AGEROUTE, muy AGETIP, muy ñeneen ak ñeneen ñoo xamee ne dañ ciy liggéey te tegoo ci digg bi, xamee ne dafay saytu ku nekk lu muy def seen ndax ensemble bi cohérent na, du dox.
Bu den bilan bi melul ni mu waroon a mel, dafa rek fekk ne ñoom ñi ñu koy dénk dañ cee xamul dara. Nguur gi bu jonte ay milliards dugal ko ci tànk xoolul évaluer du njëriñ dara. Lansana Gagny Sakho.
Bu ci defoon 1000 milliards laa wax, tëralee ko di mu ko tëddee bële, benn résultat du am. Li manqué ci réew mi mooy politique moo bëri. Li manqué ci réew mi duñu saytu, duñu seet lan moo tax doxul. Lii ma la wax kanam rawuli bët. Gëmuma ne résultat dina ci am.
Babacar Mbaye Ngaraaf moom mooy coordinateur synergie ñi taxaw ngir assainissement foofa ca banlieue nag dafa jàpp ne nu mu mën di mel rek nguur gi ci boppam moom moo war dugal loxoom ci yëf yi gën ko gérer boppam.
Ñu fexe ba njiitu réew mi balaa mooy reconduire plan décennal bi kay, waaye nañ ko xayma, ñu xool li baax, xool li baaxul, li baaxul ñu jéem a xool lu tax baaxul, ñu koy corriger, li baax ñi rek. Waaye mënuñu xëy rek plan boo xam def na lii mu def ak njamba yi mu fa am, ñu ne xëy nañ koy reconduire.
Laaj bi nga xam ne sax dafay faral di ñëwaat lu ci ëpp mooy milliards yi ñu wax nañ ko def ci plan décennal jëm ci mbënn mi, ana fu mu jaar? Ñuy xaar nag ki ñu tabb di Yankhoba Issa Diop, muy ministre bu ñu dénk lépp lu prévention jëm ci mbënn mi, lan lay indi lu bees, ndax askan wi dañoo lott loolu ci mbënn mi.
Seydou Nourou Ba. Des ba léegi ci gouvernement boobu nga xam te ne région bu Ziguinchor xam na ci ñaari ministre di Victorine Ndeye ak Doudou Ka. Waaye nag waa Niaguis ñoo ci gën a bekk, ndax gulet nag Niaguis di am ministre di loo xam te ne askan wa rafetlu nañ ko bu baax a baax. Lamine Ba.
Tabb bi nga xam ne def nañ ko Doudou Ka ak Victorine Anquediche Ndeye ngir ñu bokk ci biir gouvernement bi, daanaka mbégte bu rëy la jur fi ci Ziguinchor.
Loolu ñun dañ koy sant di koy gërëm, ndax nomination bu ñu mérité la aussi.
Ñaari doomam ci biir gouvernement bi, daanaka ay at a ngi ni nemmeekuñ ko ci biir Ziguinchor, ba tax na Mamadou Talibé Diallo di président conseil régional de la jeunesse bu Ziguinchor jàpp ne ngëneel la.
Ñu ngi remercier président de la République ni mu tabbee ay Ziguinchor waa, parce que yàgg nañ di ko joytu, parce que tey Ziguinchor war na mën a am lu ko ëpp sax ñaari ministre. Donc bu amee ñaar, ñu siy rafetlu.
Ñoom ñaar ñëpp ku ci jël am na taxawaay bi nga xam ne war a mën a tax mu bokk ci biir gouvernement. Demba Diaw nekk président ASC nee ne Doudou Ka jëfee na fi li nga xam ne mën nañ jort ne bu nekkee ci biir gouvernement bi dana amal région bi njëriñ.
Doudou Ka, ñëpp xam nañu Ziguinchor njëriñoo. Doudou Ka, il est social, donc lépp lu mu am rek partagé na ko ak population Ziguinchor, jàppale ndaw yi, jàppale mag yi, paa yi, jumaa yi, mouvement nawetaan boo xamante ne ñun si lañu bokk daaw taxaw na si, donc mu ngi si jàpp bu baax.
Nga xam ne moom moo wuutu Zahra Iyane Thiam ci département microfinance, nee nañu li nga xam ne jot na ko wone biñ ko defee maire bu Niaguis ba léegi mën naa dalal xel ci liggéey bi nga xam ne war na ko mën a def ci biir gouvernement bi.
Gis nañu bu mu ñëwee Niaguis, Niaguis commencé na changer, am na benn visage bu bees, donc dina am njëriñ, dina am jeexital si population yi. Population yi dinañ gis seen bopp si doxalin bu seen doom yi di def si gouvernement bu bees.
Bu fekkee ne tànn bi nga xam ne def nañ ko Doudou Ka ci biir gouvernement bi taxu ko bettee noonu, kii di Victorine Ndeye nekkuloon lu ñëpp di xaar, ba tax na kii di Moussa Diédhiou jàpp ne njàmbaarte bi nga xam ne wane na ko ci jàkkaarloo bi mu def ak Guy Marius Sagna moom la ko patron am jaajëfee.
Victorine Ndeye kooku, wax dëgg neex Yàlla, li ma gis si moom, ma dégg ko mu toog jàkkaarloo ak Guy Marius Sagna, c'était une des rares personnes yu def loolu sax si biir pouvoir bi. Vraiment, c'est une femme courageuse. Loolu laa gis si moom tey, sociable nag.
Ziguinchor am na ñaari doomam ci biir gouvernement bi, loolu jur yaakaar bu baax a baax ci biir région bi nga xam ne daanaka waa nguur gi ñaari élection gi nii bu ci romb jigéen a laaj beneen bi.
Lamine Ba, Ziguinchor, rajo Futurs Médias.
Lamine Ba, bu fekkee ne waa Ziguinchor bëgg nañ bu baax a baax ci gouvernement bi bees bi ñu tabb, ñi di waa coalition Macky 2012 ñoom kontaanuñu. Li ko waral, nee nañu amul kenn ku bokk si moom bu ñu tabb ministre ci gouvernement bi Amadou Ba jiite. Tax sax ñooñu nga xam te ne nee na ba dara du dara ñoo fi newoon, ñoo njëkk a jukk jàppale président Macky Sall ba mu bëggee réew mi, duñu toog di seetaan mbir moomu nag dañ leen ñàkk a wekk ci doxalin wi. Mouhamed Moustapha Diagne moo jiite parti bi di Synergie républicaine, bokk ci coalition Macky 2012.
Ñu ngi gis comme ñëpp que Macky 2012 dugaluñ ko ci gouvernement bi, te loolu nag ñu ngi bëgg yàgg, ndax depuis suñu premier ministre ñu amoon ci 2012, amul benn gouvernement bi ñëw ñu boole ci waa Macky 2012. Loolu nag dafa nekk loo xam ni amul benn logique politique, maanaam benn xalaat politique bu ko war a mën a nangu wala bu ko war a mën a layal. Kon nag ñuy wax ci kaw que nangu wuñ ko, nekkul loo xam ni dañ ko nangu, nanguwuñ ko tey, nanguwuñ ko ëllëg. Ndax bu fekkente ni bii dañ ko teg rek ci yoon, gouvernement ay critères moo fay dugal parti waa coalition. Critères yooyu compétence la, légitimité ak représentativité. Te bu fekkente ni bii critères yooyu moom mooy tax ñuy tabbu gouvernement, mais am na ay parti Macky 2012 yu bëri yoo xam ni ñoo ëpp doole fuuf ay parti yoo xam ni ñu ngi ci Benno Bokk Yaakaar te mosuñoo génn gouvernement bi. Ñuy wax nag ni askan bi yëpp que duñu banque suñu loxo toog di seetaan. Ñun Synergie républicaine ñi ngi waxtaan ak di liggéey ak ay parti yoo xam ni ñi ngi bokk ci GRAF, muy groupe des premiers alliés, pour que suñu dignité ñu restauré ko. Maanaam dëggaate bii muy dëggaate Macky 2012 ci lu mu doon, loolu moom dañ ko dakkal su neexee Yàlla. Ñuy fàttali nag ni ñun waa Macky 2012 ñooñ ñi nga xamante ni bile su li ñuy wax deuxième alternance tey su bal nga ne naam da nga fay nekk, parce que bu fekkante ni bii président Macky Sall, candidat Macky Sall amul woon 2012 26%, kon ba illaa yoon du dégg président de la République.
Mu nekkoon Mouhamed Moustapha Diagne, jiite parti bi di Synergie républicaine, bokk ci Macky 2012. Moom njiite réew mi nag mujj naa dégg kon wiiw jiite réewum Sénégal 2012 ba léegi. Coow li dine 2024 ndax dina nekk candidat am déet ak lu mën a xew. Waa FRAPP France Dégage, Guy Marius Sagna ak ñi mu àndal nee nañu du fi amee, taxaw nañu temb ngir lu mel bañ a am, ndaxte gox ca wax ca te nag 2024 président Macky Sall jeexal na ba noppi. Ñoom door nañu sax campagne boo xam te ne dañ cee fas yéene taxaw ngir bañ lu ni mel, Macky Sall bañ a nekk candidat ci atum 2024. Tey lañ ko fësal mi doon jan ak taskatu xibaar yi, teewoon na fa Aminata Ba ak Sabel Olivia Diagne.
Macky dégage, gox ca wax ja 2024 si fii ni nekk campagne bu mouvement FRAPP France Dégage daal di door. Liñ ci jublu nag mooy fexe bu njiitu réew mi Macky Sall du daal di am ñetteelu mandat. Daouda Guèye di ki yore seen kàddu.
Door li nga xamante ni tey jii mooy ab xeex ñeel ñetteelu la waxu googu nga xamante ni mébét la bu Macky Sall am. Ñu jël xeex boobu nag tuddee ko Macky demal gor ca wax ja, bu jeexee rek jeex na. Lii la ëmb ci ay mbir. Taxaw temm ngir ñàkk aar li nga xamante ni mooy ndayaat tekk Sénégal, muy constitution du Sénégal. Danañ tegal ab naal muy programme boo xamante ni dana yewwi askanu Sénégal ci wàllu sañ-sañ, àq ak yelleef ak démocratie.
Bu ñu sukkandiku ci les activistes, acte yi nga xamante ni njiitu réew mi mu ngi koy amal, lu ci mel ni taxawal ab gouvernement bu bees, dafay wane li mu bëgg valider ñetteelu candidature am.
Gannaaw bi ñuy seetloo ne jëf ak waxi Macky Sall ak taxawaayam ba léegi dafa jëm ci bëgg a ga maanaam imposer askanu Sénégal lii di ñetteelu la waxu googu nga xam tegul ci yoon. Jëwriñ ju njëkk ji mu fal bu yàggul muy Amadou Ba bokk na ci ñi nga xamante ni dañ yàgg yëkkati seen kàddu jëm ci di kañ lii di ñetteelu la waxu googu noonu, te di xàllal mbabal Macky Sall ngir mu mën a doon ab la wax ñetteel bu yoon bu tegle ko jëm ci wote yi 2024 yi. Buñ ca boolee li nga xamante ni moom la calawlu Ndakaaru muy préfet bi.
Mouvement FRAPP France Dégage di sàkku ci askan wi yëpp ñu daal di ñëw bokk ak ñoom bile initiative ngir fexe rek ba njiitu réew mi daal di yem ci ñaari mandat.
Aminata Ba, 1h tegal 14 ca Kanel, Woro Sogi ak Ndouloumadji.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Dem ba Woro Sogi wax ci lakk ge fa am bik ca marché ba fa nekk, mu nekk geneen ko lakk gannaaw bi fi amoon bu yàggul dara. Ñi nga xam te ne ñooy jaaykat yi nee nañu ay millions yu bëri ñàkk nañ ko ci ñii di commerçant yi yàqule nag nekk ci njaxle. Tax sax ba tey ji préfet ba demoon na fa nemmeeku ji leen Ali Bandel Ñang.
Lakk-lakk bu metti moo amoon ci marché central ci Ourossogui biig. Gannaaw kon bi ñu gisee ay flamme ak saxaar su metti gi doon jibee ci bërëb ba, Ñi daw wutali bërëb ba bi ñu fa yeggee dañoo jommi ndax amuñu woon benn pexe kon ngir xeex ak lakk-lakk boobule. Loolee tax ba ñu jokkook waa Senelec, techniciens yi daal di couper marché central bu Ourossogui. Pompiers yi itam bi ñu yegsee, ñoom it jafe-jafe yu métti la ñu amoon ndax camion ak xeetu jumtuwaay ñu yor mënuñu woon xuus marché bi ba yegg ci bërëbu lakkukaay bi amee. Ñu mujjee kon jël ay siwo ndox doon xeex ak lakk bi. Daanaka diiru benn waxtu ak genn wàlla, ñoom ak njàppandalu yenn ay volontaire xeex nañ ko laata kon ñuy fay lakk googule. Mu mel ni kon jamono yi marché central bu Ourossogui mu ngay wéy di gën a yàqu, ndax bu ñuy fàttali am na lu xaw a jege 2 weer lakk-lakk bu métti bu mel ni bii amoon na fii te mu yóbbu woon lépp luy marché bi ñu doon jaayee légumes. Te nag boobu ba léegi du benn action wala benn jéego bi nga xam ni def nañ ko ngir soppi xar kanamu marché bu gën a mag ci diwaanu Matam. Maanaam ci lu leer, marché central bu Ourossogui kon mu ngay wéy di dund ay incendie yi nga xamante ni mu ngay wéy di lor commerçant yi, ndax lakk-lakk bi mujjee am moom ñett boutique yi jot a tàkk moom dara génnu ci. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Niang fi ci doonu Matam pour RFM.
Ali Bandel Niang des ba léegi ci wàllu marché yi ak geneen marché di marché Gueule Tapée fii ci kaas bi ca Parcelle. Nag ci bésu màggal gi nag dal bu benn béréb bu ñuy denc saaku soble yeeg ak laaj yi moo daal di woon daanu ba ay nit ñàkk ci seen bakken, ñaar nit ñàkkoon ci seen bakken. Yàqu-yàqu yi nag bëri na lool. Tey jii commerçant yi di xool lan la ñu yàqulee, ndaxte ñu bëri ci ñoom mbir yi ba muy xew nag ñu foon dañoo demoon Tuubaa ca màggal gi. Waaye nag li ñu wóor daal te ñu wax ko moo di ne seen yàqu-yàqu bëri na. Tey jii Mama Soukan dellu na foofu lay ca marché Gueule Tapée, ñu déglu reportage.
Gannaaw ay bis rek bi nga xamante ni dalub entrepôt laaj ak soble ba nekk ca marché Gueule Tapée daanoo, yàqu-yàqu yi nag nga di ko gis nii, seeni boroom di leen for di defaraat yenn marchandise yi nga xamante ni ñoo ca des. Ñi yor ay râteau, ñi seeni loxo la ñuy utiliser ngir évacuer yàqu-yàqu yooyu lee. Mu ñàkk toy xepp, Ousmane Diop daal di ñëwaat ci bile bilan.
Bilan bi fi amoon ba léegi moo fi am mooy 3 morts ak 4 blessés. Waaw, li fi am métti na trop. At yi comme ay 22 ans, 23 ans yooyu rek, 24 ans yooyu. Xam nag lu ñu Yàlla na foo war a dee rek, am na ko fa xam ne une semaine la fi am. Am na ko xamante ne liggéey bi daal du liggéey parce que gars yi ñoo liggéey, manqué ay élément jëm wooy ko pour mu ñëw liggéey. Yàlla na ko tey fii nga yem.
Sooy dugg ci koñ bi rek di gis takk der yi taxaw foofu, xeti soble beeg laaj bu yàqu bi foo toll muy gilli. Daali saax bokk ci nga xamante ni seeni bagages yàqu na. Moom mi le yëf yi fekku ko fi woon sax, dafa demoon Touba.
Moo wax ma ko moom ci son na ma trop parce que fii dafa nekk milieu boo xam ne ay nit dañ fi fréquenté, te bu nekkutoon jour màggal moom dina gën a métti trop. Yoo xam nga ñaari dal la woon, léegi bii moo njëkk a wàcc, première bi. Bi mu wàccee ci la deuxième bi wàcc.
La yàqu ca daanu dal boobule, bu nu sukkandikoo ci Daali Saar, kenn mën a ko xayma ndax lañ ca ñàkk bari na lool.
Quantité bi fi yàqu yi bëri na bëriwaay boo xam ne xam naa buñ defee par rapport ak suñ stock xool dinañ mën a xayma lan moo fi yàqu, mais instant yi mënaguñ koo def. Dafa nekk ay stock yu jaxasoo parce que ñun soble bi ngay gis nii ñun ñoo ko fi wàcce woon, te presque ay deux conteneurs la woon, bu nekk day def 1160 sacs, conteneur laaj bi tamit day def 2700 cartons.
Daanub dal bi nga xamante ni ñetti nit ñoo ci ñàkk seen bakkan, mu amit ñeent ñoo xamante ni gaañu nañ ci dal yooyu yee daanu. Ñi fay liggéeyee ne yàggul dara bañ ko defaree, ba tax na ñuy sàkku ndimbal ci autorité yi. Mame Astou Kane, Guédiawaye, rajo Futurs Médias.
Mame Astou Kane des ba léegi ci wàllu njënd ak njaay ak wàllum ciment bi fële ca diwaanu Kédougou nag, njëkk li di tonne bi 90 000 lay doon, maanaam 10,000 ak 8. Tey ji nag lañ ko jar di jàpp gannaaw ndaje boo xam te ne ñu ngi ko amaloon di ndaje conseil régional de la consommation bu Kédougou. Dañ ciy déglu leeral yu gouverneur bu Kédougou Mariama Traoré ci micro Ibrahima Diabakhate.
Kon ndaje bi li ñu si jàpp mooy def nañu ay prix 90 000 francs pour département bu Kédougou, 92 000 pour département bu Saraya ak bu Salémata. Ñaari département yooyu lu tax mu wutale ak Kédougou parce que dañu dugal différentiel transport bi. Lu tax liggéey bi tey réunion bi yàggul parce que commissaire bu fi nekk, chef service régional bu commerce bu Kédougou, monsieur Sarr, kon woo na leen ñoom ñëpp ba ñu waxtaan ci prix. Moo tax tey réunion bi gaaw na parce que déjà acteurs yi daje nañu ba ñoom sax ñoo def proposition prix yi ñu leen wane. Mooy wax naa tamit commissaire chef du service régional bu commerce mu jël matuwaay yëpp ba prix yi ñu fi def tey yoo xam ne validé nañ ko en réunion du conseil régional de la sécurité, ba prix yooyu tamit mu rendre ko effectif ci terrain bi. Suñ fa demee, prix yi ñu fi jàpp ñu gis ne te prix boobu la ñuy appliqué.
Mu nekkoon Mariama Traoré di gouverneur région bu Kédougou. 8 weer gannaaw bi ñu tabbe woon maire yu bees yi gannaaw élection locale yi woon ci 23 janvier, waaye nag seetlu gi moo di ne ba léegi nii askan wi ñu ngi xaar lu bëree bëri ci maire yi nga xam te ne ñoom lañ fal. Ñoom nee na ñi ngi jéem, waaye nag ay jafe-jafe am na. Serigne Saliou Seck.
Gannaaw bi mu defee état des lieux, maire bu Kër Massar Nord moom li ko gënoon a yitteel moo di def li nga xam si diggoon na ko ndaw ñi, mu di tabaxal leen stade ak yeneen i projet. Adama Sarr.
Di wax ni jéego yu teg bëri na déjà. Boo xoolee rek ci projet yi nga xamante ne si diggee woon nañ ko ak askan wi, boo xoolee site internet marché public bi nga gis ne lancé nañ appel d'offres yi, mooy construction stade municipal bu Kër Massar yi nga xamante ne promesse la woon pour la jeunesse massaroise, mais également ay construction yi nga xamante ne day jëm si wàllum mbirum wérgum yaram, day jëm si wàllum wérgu yaram, maanaam tabax ay poste de santé fi nga xamante ne si mooy Amdalaay ak quartier bi ñuy wax Daaru Miset. Loolu weesoo également am na yeneen projet yu ndaw yoo xamante ne si tamit bëgg nañ ko tàmbale, maanaam defaraat yenn école élémentaire yi nga xamante ne amul clôture te nekk ci commune Kër Massar Nord. Waaw, jafe-jafe yi ñuy jànkonteel bëri na parce que ñoo hérité benn mairie, benn commune bu bees boo xamante ne si amul woon dara daanaka. Ñu ñoo tamit fekk fi ay dettes yu bëri, mu doonoon nag benn gàllankoor bu métti si ñun, mais engagement bi nga xamante ne si ñiy liggéey ak ñun, engagement bi ñu am moo tax tey jii ñu mun a taxaw jàkkaarloog problème yooyu nga xamante ne si am nañ ko. Bu loolu weesoo tamit am na li nga xamante ne mooy inondation yi, kenn du leen ko wax. Kër Massar moom, ku wax Kër Massar ne inondation, et inondation yi également bokk na si li nga xamante ne xaw na yàqu tuuti suñu plan d'action, parce que bokkul si compétence mairie, mais ba mu ñëwee tamit mairie bi dugal na si loxoom bu baax pour que askan wi bañ a sonn.
Maire bu Ndiop bi nga xam ne si waa Benno Bokk Yaakaar ñoo ko fa samp, moom ne ci réalisation yi nga xam def na ko ci 8 weer yi, li ci gënoon a fës bokk na ci fexe ba kër gu nekk am ndox, waaye tamit ñu andil leen ca dëkk yi leen wër li leen di courant. Omar Ba.
Kon xam nga ni ñun dañuy yëngatu ci lu bëri ci mbàllu mbéy. Am na mbéyin bu bees ba nga xamante ne ñu ngi koy préparé, mooy le ZAI, ba nga xamante ne day nekk mbéyin buy dundalaat suuf si. Boobu tamit programme boobu lancé nañ ko, c'est la troisième année ñu koy lancé. Ñu yëngatu aussi ci witu njëmbal garab, ndax Ndiob dafa bëgg a nekk donc une commune verte et écologique. Yëngatu aussi ci mbirum ndox mi, ndax dañoo dese woon ay kër da nga xamante ne amuñu woon ndox, te dañoo sasu woon ne kër bu war a am ndox rek bu dañ ko def ndox. Loolu am na. Li ñu dese woon ci électrification rurale aussi, ci njàppale état bi, loolu tam ak ñu ngi koy àggale. Jafe-jafe moom mooy jafe-jafe ya nga xamante ne lu ko wund lu bëri mooy disponibilité, ndax dañoo nekk ci année bu metti, am na lu ci manqué donc, mais ñu ngi ciy saytu ak sama partenaires yi, ñu seet naka lañ koy relancer.
8 weer gannaaw bi nu leen tabbee, daanaka maire yu bëri ñoo bokk jafe-jafe yu nuy jànkonteel. Ñii di jàmbat mbënd mi, ña ca des di waxi jafe-jafe ci wàllu infrastructure.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew dañ ci ànd ak Ana Rocha. Soxna Ana, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax, El Hadj Diogo.
Dañ koy tàmbale Cameroun ak fitna yi nga xam te ne am na ci wàllu yi nga xam te ne anglais la ñuy làkk foofu nag, ak cong am na fa.
Daal di nañ lakk benn église, daal di kidnappé lu tollook 8 nit, bokk ci ñoom lu tollook juróom ci ay prêtre. Mu di xibaar bu tukkee ci église catholique bi ci boppam. Waaye nag ba fu ñu toll nii daal xamaguñu ñan ñoo def li ni mel, maanaam kenn revendiqué wul boobule attaque. Salimata Aw.
Bu ñu sukkandikoo ci évêque dëkk bi di xamle ni kidnappingu àjjuma gi dafa nekk loo xamante ni mësta am ndax rëy gi mu rëy. Mu ñuy xamal nag si ngoon si église bi di Saint-Marie bu Keng dañ ko daddee taal. Ñi ko def nag kenn xamu leen ndax dañoo takk ay masque ci seeni kanam. Ñoom nag daddee yóbbu juróomi prêtre, benn sœur, ñaar ñu ñëwoon di ñaan, ñoom ñëpp la ñu gàddu yóbbu. Conférence épiscopale bi ñoom ñoo ñëwee ñoo joxe xibaar yu ni mel jaarale ko ci ab communiqué. Cong bi nag ba léegi benn groupe taxawul fëgg dënnam ni moom moo ko def, wante li ñu nemmeeku rek mooy dafa tàmbalee bëri, te li ci ëpp dañuy bàyyi ñu jàpp, wante fokk nga jox leen xaalis wala sax mu nekk ay négociation yoo xamante ni dafay nekk diggante magu dëkk ba. Dëkk yi nekkee ci bët gànnaaru réew moomee di Cameroun dafa rek bëri yu ni mel, ndax 5 at a ngi nii ñu fay nemmeeku ñaawteef yooyule. Archevêque bi di Andrew Nkea, moom mi nga xamante ni moo xaatim communiqué bi, ba léegi joxewul benn détail ci cong bi, wante itam joxoñul baaraamu tuuma ni kenn moo ko def, wante li mu xamle rek mooy ñi def ñaawteef bi dañ ko def wante teguñu ko fenn.
Xanaa dañuy wax wàllum mbëkk mi ak lu ëpp 300 nit sañu jëloon gaal ngir mbëkk yi, benn ONG Espagne daal di leen di sowe.
ONG boobu mu ngi tudd Open Arms. Ñu ngi toll ci 372 migrants ñu bëggoon nag jaarale ci Méditerranée bi ngir dugg ci biir Europe, waaye gaal gi nga xam ne moom moo leen yebaloon dara baaxu ci. Awa Mbaye.
Diggante samedi ci guddi jàpp dimanche lu kuréel gi daal di fexe amal ñetti opération ci noone ngir wàllu ñii di migrants yi. Ñu bari nag ci ñoom cosaanoo ci réewum Égypte, bu ñu sukkandikoo ci témoignage yi njëkk ñi nga xamante ne ñoon ñu wàllu, ñoom ñoo ko yëkkati jibal ko. Te sax ci géej lañ leen fekk, ñu am fa diirub 4 fan. Ñu bari ci ñoom nag ami jafe-jafe wér-gi yaram, bi ci gën a fës mooy ñàkk ndox di déshydratation. Lu toll ci 60 migrants kon sowe nañu leen ci biir géej gi féete ca Tunisie. Ñu ngi cosaanoo ci réew yu mel ni Syrie, Égypte, Soudan ak Érythrée. Bu ñu sukkandikoo kon ci site bii di Africa News, am na sax ab néew boo xamante ne dañu ko laxas teg ko ca gaal ga, te nee na ñi ko faat mooy passeurs yi.
Awa Mbaye, ñu wëtali réewu Côte d'Ivoire ak Guillaume Soro mi nga xam ne daal dinañ ko falaat ci boppu parti am muy di Génération et Peuple Solidaire. Ni ki dimanche jile weesu kon lañ ko doon amal seen assemblée générale, daal dina am lu ëpp 97% ci voix yi. Kon gannaaw élection, ñu déglu ko kaddu yi mu yëkkati gannaaw réélection boobule.
Permettez-moi tout d'abord de vous remercier pour la confiance que vous venez de m'accorder en m'élisant à nouveau.
Maa ngi leen di jaajëf lu baax a baax, ndax gis naa confiance bi ngeen yeesal ci man, ngeen defaat ma président parti bi. Di nag victoire boo xam ne dama koy jagleel li ñu nekk ci prison yi, civil wala militaire, bu bile parti. Maa ngi nag yëkkati ay kaddu ngir dalal madame Balé, di militante engagée bi nga xam ne moom dañ ko teg loxo, muy sax ñaareelu yoon ci diiru 2 at. Man nag am njàqare ndax 2022 moom gis nañ ne am na ay nguur di jël ay soxna di leen dugal ci ay prison ci loo xam ne daanaka teguñu ko fenn.
Dans les geôles, une femme au motif et aux raisons fantaisistes.
Ñoon kadduk Guillaume Soro kon ne woon njiital Assemblée nationale ca Côte d'Ivoire diirug 3 at nag muy dund fële ca Europe. Justice bu Côte d'Ivoire moo ko tegoon ay daan atum 2021, prison à perpétuité pour atteinte à la sûreté de l'État ci fitna yi amoon atum 2019 ca Côte d'Ivoire.
Xibaaru bitim réew yi, li ci gën a fës tey jii bokk na ci dëju reine Elisabeth II bu Angleterre.
Ay kilifa yu bëri njógu jóge fu ne ci àdduna bi, ñoom ñooy teewee xew-xew bés bi fële ca Londres, 10 fan gannaaw bi reine Elisabeth II génnee àdduna. Ñu fas yéene ko jébbal boromam niki altine ji. Tey nag nekk jour férié foofee ca Royaume-Uni, muy funérailles yu gën a mag yiñ fay organiser gannaaw yu Winston Churchill ne woon atum 1965. Reine Elisabeth II, ñu fàttali ne mu ngi faatu jamono yi mu amoon 96 at, 96 ans. Toog na nag ci boppu nguur gi diirug 70 at, maanaam 70 ans.
Jaajëf soxna na.
RFM Sport.
Dañuy yegg si léegi ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Malal Junior Diagne. Diagne, ñu ngi laa nuyu.
Ñi ngi laa fay, As Njogu.
Football lañ koy tàmbalee ak mbirum Sadio Mané. Moom nag gët naa lakk caax yi, dañ commencé jaaxal nit ñi.
Ñeent ci ay jongante yu mu amal ak waa Bayern yooyee boobu ba léegi dugalut, tax na ba ñu jaxle ci moom. Lu waral lule ak itam la moo cay gàllankoor ak lan la si war a def ngir fexeendi ba fànq gàllankoor yooyu ngir mu wéy di doxal na mu daan doxalee bu baax ca moomu le réew di Allemagne te am yaakaar ci moom. Ñu sampal laaj bi nag ku nekkoon fii football kat ci jamonoy 1970, 72, 75 di Alioune Badara Ndiaye gaucher. Moom mu jàpp ni ñi fi nekk ci fédération, bokk ci mag ñi itam yore football bi, dañoo war a taxaw temm ci ñàkk goney sénégalais yi ngir nu mën a doxal ni ñu war a doxalee laataa ñu yegg ci coupe du monde bi, ndax am na ci ay pexe yu nasaraan yi nas ngir nësaxal leen laataa ñu yegg ca loolee, te ñun ñoo ci war a jóg.
Ñu déglu Alioune Badara Ndiaye Gaucher.
Li ko waral mooy sant Sadio Mané dañu moom moo protégé wul. Te équipe nationale bi ñu gagné Coupe d'Afrique bi fii, ñëpp dañ leen teg bët léegi. Donc seen charisme, seen jeu, amuñu complexe devant n'importe qui que ce soit n'importe quelle équipe, amuñu ce complexe. Donc ça veut dire que dafa nekk menace réelle pour l'Occident, ah, sur le plan footballistique, ah. Et puis pas pour rien qu'ils disent le Sénégal peut remporter la Coupe du monde et autres, tenant compte déjà de l'atmosphère que la chaleur et loolu moo tax xëy na peut-être ñoom tamit ñu jaaxle. Ah bon, jaaxle boobu nag dañ ciy dugal ay pexe, mais xam nga ku la ëpp yenn moyens dafay dugal ay pexe te ñoom ñëpp ils sont sous ordre. Donc ñoom boo seetloo xale yi, amu ci kenn koo xam ne def na lu garaaw loo xam ne lu tax tey amul club, lu tax tey dugaluñu ko, pourquoi tey footballul fii, pourquoi footballul fële. Ah bon, donc loolu bu amee équipe nationale bi war nañu ñun ñoo ci war a jóg jàmm.
Moom dañ ko war a jouer loo attaquant neuf pointe wala dañ ko war a teg ci côté bi? Ban moo gën ci moom?
Pour man, ma teg ko ci côté bi moo ma gënal quoi, man moo ma gënal quoi.
Lu tax loolu?
Parce que vision de jeu foofu la ëpp quoi, parce que tàmm na ko quoi, tàmm c'est son poste idéal, c'est un ailier gauche.
Kon da nga jàpp ni yow ak jafe-jafe yi mu am yëpp, dikk gi mu war a dikk équipe nationale ci ñaari jongante xaritoo yooyu day tax mu gën a beesaat bu dellu Allemagne.
Oh, bu demee di nga gis lu mu wax kii kay yàggatul bu ñëwee. Bu ñëwee bu def match yi, s'il fait le match, tu vas voir que yàggatul li ma lay wax. Di nga gis il y aura un changement total sax ngay gis, parce que l'équipe nationale n'est pas protégée ah.
Ñu wax itam ni ñeneen ñi ngi nii dañ leen teel a nërmeel ci jongante Afrique yi, muy waa Casa Sport. Démb Jeunesse sportive bu Kabylie bu Algérie moo leen dóor foofu ci Algérie 3 bal si dara. Mu nekkoon tour préliminaire Ligue des champions bi. Kon amul benn équipe Sénégal bu des ci boobu la jongante.
Wax lu soxal wàllum basket, Duc ak AS Ville de Dakar ñoo nar a daje ci final bi te aller retour lay doon.
Mu nar a doon guléet ñu amal final championnat Sénégal ci aller ak retour bi nag di am ci diggante jigéen ñi. Duc ak Ville de Dakar, lees ci mën a jàpp ak lañ mën a jàpp lañ mën a xaar ci googule affiche? Mor Bassi Ñaa waxtaane na loolee ak Soda Thiam.
Ville de Dakar la ak Duc, ñoom ñaar ñoo nekkoon affiche daaw bi. Ville de Dakar gagné woon. En plus, ci biir saison bi ren daje nañ ñaari yoon. Ville de Dakar gagné ko demi-finale Coupe du Sénégal aller, Duc gagné ko demi-finale Coupe du Sénégal retour. Mais boo xoolee ci ñaari équipe yi, je pense que ci finale bi 50-50 la ñuy demee, même bu nekkee Ville de Dakar mooy nekk double tenante bi, mais Duc aussi am na ay argument. Soo xoolee ñoom ñaar seen progression ci saison bi, Ville de Dakar moo gënoon am stabilité au sein de l'organisation de son équipe, parce que Duc aussi saison bi xawoon na mouvementé, seen démission président, ay problème de salaire ci biir club bi, mais n'empêche ñëw nañ ba demi-finale Coupe du Sénégal, qualifié finale championnat. Ça veut dire que Duc reste le Duc, mooy club bi nga xamante ni sur le plan basket féminin ici au Sénégal et en Afrique, ñoom ñoo ci gën a titré. Mais Ville de Dakar, deux dernières saisons yi, voire trois dernières saisons yi, moom dominé basket national bi chez les dames. Donc mën nañoo xaar final bu mucc ayib ci ñaari équipe yi mercredi. Ren nag, particularité championnat bi mooy dañ koy jouer final bi sur ñaari match. Équipe bi si gagné deux matchs yi njëkk yi moom mooy gagné titre champion bi. Su nekkee dañoo égalité si ñaari match yi, dañuy jouer bel. Ça veut dire que donc mën nañoo am ba game 3, comme di ko anglais yi di waxee, am trois matchs, parce que ñaari équipe yëpp am nañ ay potentialité au sein de leur groupe.
Jongante bu njëkk bi àllarba lay doon ci stade Marius Ndiaye as Ndiogu.
Jaajëf Diagne.
Ndayan Lagos International, NSIA Assurance, TDST Touba Darou Salam Karo, Eau Kayar ndox mi neex te sell, Gambrendi et la Beauty, Malaysia UMO, Home Choice Sénégal ak marque bi di Total Tools ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yi dañ ci ànd ak Serigne Saliou Seck.
Dal leen ak jàmm. Politique daal rondon la, ku nekk ca ron nga bëgg a xam la ca kaw faawu nga teen. Ba tax keroog gaaw bi ñu weesu ñëpp a teenandoo, muy politique yi ba ci askan wi nga xam ne dañ doon déglu ki nu war a tànn ak ñi nu war a tànn. Tànn boobeet am na ñu mu jikk, waaye am na ñu mu jigul. Mbooleem yéenekaay yu nu xëyandool, ñoom ñëpp xëy di nu xibaar ne Macky Sall tànn na te Amadou Ba la tànn. L'Observateur xëy fësal nataal bi mu doon daagoo ca pale ba keroog gaaw. Journal Futurs Médias bi ne gannaaw xaar bu yàgg, njiitu réew mi di président Macky Sall mujjee naa falaat gouvernement bu yees, tabb ca bopp ba Amadou Ba, def ko mu nekk ilimaani jëwriñ di premier ministre. Amadou Ba ci yéenekaay rue 15 angle Corniche bi ne ci bés bi ci la ko président Macky Sall woowee wax ko ko, moom it mu nangul ko ko. Journal bi boole ci dinu leeral ne mboolem ministre bu bokkoon ci gouvernement bi nu sampoon atum 2020 te nu sempi ko keroog gaaw bi ñu weesu, SMS lan la yónnee di la ca leeral ne génn nga ci nguur gi wala dañ lay soppil ministère. L'Observateur ne ci bii gouvernement itam am na ci xar kanam yu yees, am na ci itam ñu dellusiwaat ca ñooñu ñu mën càlli Mamadou Moustapha Ba, Abdou Karim Fofana.
Mame Mbaye Niang ak Pape Malick Ndour. Bés bi la journée équipe de combat la journal bi ne la tax ñu wax ko te itam te tax ñu war koo gëm moo di ne Amadou Ba mi nu fal premier ministre yayoon na ko, ndax bu weesoo xam-xam bi mu làmbool da caa boole woon yàgg xaar. Écarté nan ko fi, écarté waat ko, terewul mu toog ni tekk di xaar, mësul wax lu ko metti, coowit mësul jipp ba tey ni mu déggee daal yi. Abdoulaye Daouda Diallo moom it yéenekaay bi jàpp ne mënta def ak Amadou Ba ba tax moom it ñu wàcce ko. Moustapha Ba mi ko fa wóotu yore budget ak finance nara feggoog Oulimata Sarr mi nu dénk économie bi. Enquête ne dio la boo xam ne ay expert lan ci wàll wi, ba tax ñu njortu ne dinañ yéegal niveau finance bu réew mi. Si du Quotidien, réew mi daal am na gouvernement bu yees, Amadou Ba jiite leen ak 38 ministre, 13 ñu dàq leen, Ismaïla Madior Fall delsiwaat. Walf Quotidien moo tax ñëpp war a xam ne njiitu réew mi di président Macky Sall ñetteelu mandat la bëgg. Journal Front de Terre bi ne Ismaïla Madior Fall jotaat na ci li mu daan def te nanu yónni yàgg bàjjo ba bàyyiwul dara. Pape Diop mi leen jàppal tànk ca pencum ndaw réew mi di Assemblée nationale itam njiitu réew mi compal na ko ndax jox na ko ministère. Muy Aliou Sow ñu dénk ko caadaay réew mi. Le Quotidien Macky Sall kay ci suuf la tàmbalee tegit gaa yoo xam ne noppi nan ngir xeex ak andi saafara ci jafe-jafe réew mi. Abdoulaye Daouda Diallo moom ñu seppi ko ci ndax ñàkk mën a defam ak Amadou Ba ak Victorine Ndeye ak Doudou Ka nekk ñaari ministre yu fekk baax ca Ziguinchor. Oulimata Sarr moom yéenekaay bi ne mooy jigéen ji njëkk ju ñu dénk wàllu économie ci ab gouvernement ci bim réew. Journal L'Info ne Macky kay daagu na jëm 2024. Turbine yéenekaay ne dëgg la, état major bi mu tekk keroog gaaw bi nu weesu, ku ko gis xam ne Macky Sall troisième mandat la bëgg. Journal bi ne Amadou Ba mi mu def premier ministre moo nar a nekk directeur campagne am ci Ndakaaru. Mame Mbaye Niang ak Abdou Karim Fofana la fi nar a tekk ngir ñu jaamaarloo ko maire bu Dakar di Barthélémy Dias. Ca Ziguinchor, Victorine Ndeye ak Doudou Ka nar faa laaleek Ousmane Sonko ak Guy Marius Sagna. Lii Quotidien li leer te wóor daal moo di Amadou Ba moom la Macky Sall def premier ministre, tax journal bi jàppee ko grand retour. Direct News ne gouvernement bi Macky Sall taxawal fii ak 2024 tëggum dënnagum semmiñ la nar a doon, neex benn naqari benn. Le Vrai journal ne kenn ki di Amadou Ba mi Macky Sall def ca bopp ba xel nangu na ko, li xel nanguwut Sud Quotidien, Record, L'Observateur, lii Quotidien ak Bés bi Le Jour wax nañ ko. Nee nan moo di Matar Ba mi nu jële ci ministère des Sports. Bés bi Le Jour ne Macky Sall tax na ba Matar Ba forfait ca Qatar. Record yéene kaay ne lii moo leen jaaxal. Yankhoba Diattara mi ko fa wóotu, journal bi ne ñoo ngi xaar ba xam lan lay def. Vox Populi ne gouvernement bi nu fal yees am na 15 départ, 11 yu yees, lépp boo leen boole 38 ministre lay nekk, juróom-ñett rek a ci nekk jigéen, 30 yépp ay waxambaane lan. Le Soleil national ne Amadou Ba moo leen jiite, waaye li leen jiitu réew mi di président Macky Sall xamal moo di nanu gaaw andi saafara ci li yitteel askan wi. Les Échos ne keroog gaaw bokk na ci li gënoon a tardeel gouvernement bi waa PS di Parti socialiste, ndax bëri na ci ñoom ñoo xam ne ànduñu woon ci ñu tabaat Serigne Mbaye Thiam, ndax nag ñoom li nu jàpp moo di ku mënul bawoo lu yàqu yowa. Lamine Diop bokk ci PS ne Serigne Mbaye Thiam daal ñi ko doon ŋàññi ñëpp li nu bëggoon moo di ñu jox leen place bi mu yore. Laas ne fi mu toll daal liggéey rek a des. Macky Sall moom teg na ñi mu duppee ay combattant susu amoom xëy uti ab xeltukat bu leen di càmbaral gouvernement bi it mën naa am ñooy tabax autoroute Dakar Tivaouane Saint-Louis, autoroute bi nar a bàyyeekoo Dakar jàpp Tivaouane utali Saint-Louis di Ndar Géej. Libération yéene kaay ca loolee la xëy di wax, boole ci di càmbar lan la nar a andi nay lënt-lënt ak i lorule ci alam bi. Lamb ji sunu lamb yéene kaay ca la xëy di wax. Journal bi jox kàddu gi Cheikh Tidiane Ndiaye nekkoon fi vice président CNG, mu fay leeral ponk yu bëri, leeral itam ne lamb ji doxoon ci diggante Balla Gaye numéro 2 ak Yaxya Jóob Yékini weesu woon na lambi kese.
Ndayan Lagos International, NSIA Assurance, TDST Touba Darou Salam Karo, Eau Kayar ndox mi neex te sell, Gambrendi et la Beauty, Malaysia Yumo ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi gis-gis.
Mbokk yi, ñu yegg seek yéen léegi ci pàcc mujj ci xibaar yi di gis-gis. Tey nag li ñuy waxtaanee jëm ci gouvernement bu bees bi ñu taxawal, li ñu ko sas ci wàllum lu jamp-jamp ci liggéey bi ak tamit ndax daañu ko mën a mëtal fii ak njeexitalu mandat président Macky Sall ci atum 2024, ay weer des ci. Kon loolu la ñuy waxtaanee tey ak suñuy gan, muy nag Moubarak Lo. Moubarak Lo di directeur général du bureau de prospective économique. Monsieur Lo, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Ndiogou, di nuyu Meissa Babou.
Jërëjëf. Daañu ànd tam comme ni nga ko waxee ci waxtaan wi ak Meissa Babou, moom tamit di économiste, nekk jàngalekat ci université Cheikh Anta Diop bu Dakar. Monsieur Babou, ñu ngi lay nuyu.
Maa lay fay bu baax, di nuyu sama naataango boobu Moubarak Lo.
Jërëjëf. Dañuy tàmbali kon ak Moubarak Lo. Monsieur Lo, dégg nañ ko, gouvernement bees bi, président Macky Sall li mu leen sas bokk na ci wàllu dundu nekkinu askan wi, dund bi, njëg yu seer yi, wante tamit wàllum inondation, naka noonu tam wàllum luyaasu seer bi. Ndax yaakaar nga ne ak app gi nga xam te ne ay di 15 mois, 16 mois moo des fii ak boobu, liñ ko sas daañu ko mën a matal ci app gi?
Waaw, matal moom xam nga du yomb, ndax problème yooyu problème yu xóot la yoo xam ne yàgg na fi.
Te du ci ay weer nga ko mën a régler yëpp. Waaye nag man nga fexe ba wàññi ko. Ndax fi mu toll nii, li nga xam ne moo tee nelaw ñëpp mooy njëg yi. Su tawee tamit, mbënn mi. Mooy daanaka soo demee ci dëkk yu mel ne Dakar, kenn dootu mën a dem, kenn dootu mën a dikk. Te ndox mi dafiy taa sax toog fi ay fan.
Lu jëm ci njëg yi, xam nañ ne njëg yi jamono ji àdduna bi, conjoncture économique moo am ci àdduna bi, rax si dolli guerre Russie Ukraine ñëw gën a jaxasal mbir mi. Est-ce que yan levier lañ mën a activer ngir mën a daal fexe ba nga xam te ne daañu mën a dékku ndëkk yi, njëg yi ni ko nguur gi bëggee?
Waaw, xam nga njëg moom daanaka am fu mu yokkoo rek dañuy wax état yow yaa war a wàññi taxes yi. Daanaka loolu la nit ñi gën a di wax. Wala ñu ne ko joxel subvention. Loolu nag ñun ci suñu xalaat, xëy na soo demee ba sës nga ko war a jëfandikoo, ndax balaa ngay génne xaalis wala ngay wàññi taxe, da ngaa war a xool ba xam lii ñuy teg nit ñi jaadu na. Parce que am na njëg yoo xam ne fi ñu toll, soo xoolee àdduna bi, njëg yi ni muy yokkoo, ni muy yokkoo biir Sénégal moo ko ëpp. C'est-à-dire te normalement ki nga xam ne dafay liggéey lu muy jaayee Sénégal, loo xam ne ci Sénégal kese la jóge, loolu moom warut a yokk. Loo xam ne laalul ak bitim réew dara. Xëy na am na quelques produits yoo xam ne xëy na daaw liñ ci bayoon bëriwul, loolu mën na indi ay tension. Waaye njëg loo xam ne dañ koy liggéey te lañ koy liggéey dafa am lu ñu ciy jéggaane bitim réew. Mais loolu ñuy jéggaane bitim réew du moom rek la ñuy liggéey produit bi, am na yeneen yu ciy dugg yoo xam ne ci réew mi lañ ko duggee. Donc normalement produit yi ñuy liggéey ci réew mi moo waroon a gën a yomb produit yi jóge bitim réew. Te loolu nag du loolu lañ gis ci marché bi. Liñ gis mooy lii jóge bitim réew sax moo gën a yomb li ñuy liggéey ci biir réew mi.
Et ça malgré subvention yi nga xam te ni nguur gi ñu ngi koy def. Keroog rek président Macky Sall mi ngi wax ne plus de 600 milliards nguur gi mi ngi koy génne ci gafkaam ci wàllum subvention, mais dafa mel ni feeñul fenn.
Waaw, loolu xam nga tamit moo tax doo gaaw a joxe subvention, parce que mën nga joxe subvention ba pare kee moom li muy def ba continuer di ko def. Donc ñun li ñu xalaat mooy nañu jël produit yi benn par benn. Ñu xool lan moo tax par exemple lu daan jar 100, lu tax léegi mu war a jar 150. Kooku soo ko jëlee nga topp ko, nga topp ko ca usine ba nam koy jaayee, nga xool moom ka muy jaay ba muy agsi ci détail bi. Loolu yëpp dana la wan ak lay dugg ca biir usine ba koy liggéey tamit, nga xool ba mu koy liggéey lan moo war a tax njëg gi war a yokk ni mu yokku. Yaakaar naa soo ko defoon, jël produit yi nga xam ne moom la nit ñi gën a consommer ak di ko gën a soxla fi ñu toll, da nga ci gis lu bëree bëri loo xam ne dana la may nga mën a delloo si njëg ya fa mu war a nekk. Su ko defee su jaree sax da ngay génne benn texte, génne na njëg yi waratu weesu yi, yëgal ko ñëpp nag, dem ci marché yi wax ak ñëpp. Balaa ngay def loolu nag da nga leen toog ñëw andil leen ne leen man kat bi ma ko xoolee lii la ma génneel. Yaakaar naa suñ defee loolu, da nga gis ne njëg yu bari fi ñu toll nii dana wàññeeku te état du ci dugal dërëm wala mu ciy wàññi recette yi mu ci daan am.
Jërëjëf, nañ ñëwaat ak yow léegi ci waxtaan wi mu baax ak loolu. Laata loolu dañuy ànd ak Meissa Babou. Meissa Babou, nguur gi kon wàllum njëkk yi nekk lu xam te ne lu ko soxal tey jii, wàllum taxe te nguur xam ne ne taxe ak recette moo koy dundal. Tey taxe yi ñuy dindee di koy wàññi ci yenn produits yi taxul njëkk yi wàññeeku. Lan lañ mën a def ba nga xamante ne effort yooyu nguur gi di def dina am njeexital ci dundu askan wi?
Waaw, dafa mel ni nguur gi suy góorgóorlu di génne xaalis, mais suivi maanaam encadrement bi dafay des lool. Ndax man mënuma comprendre nga xam ne soble bii peut-être importation bi dafay commencer, yow xam nga luñ ko jëndee parce que ay kayit la, gis nga li waa ji fay ci bateau bi egsi na Dakar, mais xam nga yow nguur gi xam nga lu mu jar, nga fixé prix bi. Mais ba ci màggal gi nii saako soble 3000 dafa ëpp. Donc am na loo xam ne nii nguur da koy imposer, ku bëgg jaay, ku bëggul nga bàyyi. Ci soble, ci pomme de terre et cetera. Mais am na ci produit yoo xam ne.
Maanaam contrôle du marché bi moo des, ni ñu waroon contrôler ci marché bi njëkk yeeg yooyu, loolu moo am.
Justement, organe de régulation, même su fekkente ne yónnee woo agent yi ñu dem comme ni Moubarak wax léegi. Mais ministère bi am na mën na def génn kay su ne soble kilo soble du romb 100, mais loolu doy na ci wax. Képp ku ko romb ñu boole la ñu jàpp la.
Beneen ba nag mooy soo xoolee dugub mi ngi kilo 100, ñebbe mi ngi kilo 200. Loolu nag moom état mënu ko réguler. Déedéet, loolu ay prix libre la, wax dëgg Yàlla, yoo xam ne ni comme ni mu war a wax.
Alors que fi lañ koy bayee dugub, fi lañ koy bayee ñebe, fi lañ koy bayee, mu gën a cher li nga xam ne mooy jóge sax bitim réew. Doy na
Voilà, mais ñooñu soo leen waxee ñu ne dëkk bi dafa metti ndax.
Wala guerre ba loo wax ñu ne guerre bi tamit, loo wax léegi ñu ne guerre bi Ukraine moo tax.
Waaw, ñu ne su seen ceeb yokkoo, seen diwlin yokkoo, seen courant cher ak nangam sangam, ñoom it liñ am ci la ñuy bëgg dund. Ñu daal di koy répercuter ci njëg yi. Loolu de façon kenn mënu ne c'est pas normal parce que ay prix libre la. Kon jàpp naa ne li koy faj mooy ñu jéem a fexe ba mu na gàññi daal. Su bari woon rek dagal naa ne dana lii ñuy daal dañu daal, ndax nag lu jóge bitim réew tey te maîtriser wuñ ko, loolu moom lu ne mën nañu cee fekk moom, wax dëgg Yàlla.
D'où l'intérêt dem ci souveraineté alimentaire.
Alimentaire.
Gis nañ sax bi yoon ministère agriculture change de dénomination, agriculture développe ak souveraineté alimentaire.
Wax nga loolu moom, wax dëgg Yàlla, man maa ngi wax léegi ci tubaab ne ba ñuy jàng ñun dañu doon jàngal ñuy disserter ci Abdou Diouf lu mu tegoon politique industrielle, politique agricole, politique de pêche sax mën nañ ko wax. Ma ci Ablaye Wade gis naa ci ñu ne Boana muy rëdd boo xam ne xam nga kañ la commencé, xam nga fi muy yem, xam nga alal jën ciy def, loolu leer na. Mais tey man musu kenn mënuma jox papier buñ bind politique agricole fii ci régime Macky Sall bi ak PSE bi, mu ñu wax ma suuf si fan lay commencé, fan lay yem, ndox mi fu muy jógee. Yo loolu moo leerul. Bu fekkente ne nag da ngaa bëgg def politique développement boo xam ne nii sécurité sa askan la, sécurité la, problème sécurité la. Ndax addina bi fi mu ne nii wóoratul wóor goo xam ne nii yow mën nga toog naan am naa 3 mois, 3 weer laa denc soble wala 3 weer mën nañ ko denc pomme de terre, mais su 3 weer yu passé, dégg nga ñu ne Inde nee na xaw ma daf bëgg a tere ceebam. Mais yooyu suñu dalee, daloon nañu fi 2008 je crois avec la crise là. Donc yii pour vraiment leçon yi, ndax ñun amuñ benn capacité de résilience. Amuñu ko daa. Sénégal suñ importé wuñ ceeb, importé wuñ soble, mais xamuñu luñ koy remplacer. Waaw, ndax nit ñi nag luñ dul nangu ci état boo xam ne dañ ko jox suñu xaalis mu yor suñu budget, mooy ñoom ñu mën a lekk seen ceebu jën, ñun ñu naan ñu sombi leen, duñ ko def. Kon
il faut nañ ñëwaat ak yow voilà.
ci mbay moo xam ne ni Réew mi dafay ñoŋ, te loolu plan moo koy def. Mais mbayu débrouillé yi fekk ñi ngi ci, Yàlla xam na ne du jag.
Nañ ñëwaat ak yow Meissa Babou, nañ ñëwaat.
Mënu ko lijjanti ci ay subvention, mënul nekk.
Voilà, nañ ñëwaat ak yow yeggali waxtaan yu Meissa Babou. Laata la dañuy àndaat ak Moubarak Lo. Moubarak, lu weesu njëgu dund bi, inondation yi di wàllum mbënd yi ak tamit wàllum location, gis nañ ne ñaari wàll yëpp nekk na loo xam te ne lu jafe la ci nguur gi, donte ay pexe yu ne jéem nañ ko. Wàllum luyaas bi gis nañ wàññi nañ, mais tey la wàllu gën a ay ci wàllum seeraayu luyaas bi. Mbënd yi tamit lu nekk jéem nañ ko, waaye ba léegi askan waa ngi koy dund. Lan moo waral ba léegi nii mbir yi antogul ci ñaari wàll yooyu, ak ndax fii ak li des ci mandat Macky Sall solution mën na am?
Waaw, xam nga lu jëm ci mbënn mi dafa am yoo xam ne xëy na nguur gi mi ngi koy jéem, waaye nag bul fàtte ne Dakar ndox rek ko wër. Fu mel ne Dakar, soo jëlee Dakar ba pare, tabax yi bis bu ne mi ngi gën a bari. Am na foo xam ne ndox dafa daan jaar, mënatul jaar. Te suuf si tamit fii soo gasoon ci Dakar doo sori rek da ngay daal di jox ndox. Ba tax na mbir mi du yomb, mbir mi du yomb, parce que gis nga ci àdduna bi ci boppam, dëkk yëpp doole foofu Sénégal, mbënd mi ni mu leen di sonale. Loolu li ko waral mooy dëkkuwaay yi. Kon xëy na solution bi, bu fekkee dañu bëgg dootu am ci kanam, mooy jéem a pousse nit ñi ñuy dem di dëkk ci àll yi. Man mii di wax ak yow ab maire la, waaye fi ñu toll nii suñ fexe woon ba àll yi wala dëkk yu ndaw yi nga xam ne dayu nañ ne Dakar, ñu mel ne Louga, ñu mel ne Kaolack, ñu mel ne Thiès, Touba, Ziguinchor, yooyu yëpp ñu am ay activité ba industrie yi nekk fa, ba agriculture bi dox, jàppale nit ñi, yaakaar naa ñu bari dootuñu soxlaati di ñëw Dakar. Parce que su nit ñu wàññeeku woon dem ci àll bi, dëkkukaay yi feex, nga xam ne fu ñu libéré kenn du fa ñëwaat dëkk. Parce que da ngay gis Sénégal, temps Ablaye Wade defoon nañ fi benn plan Jaxaay, ñu ne na nit ñi jóg fii dem, mais est-ce que ñooñu dem nañ? Donc problème boobu moom, tant que réglé woon ni nit ñiy dundee, ni nit ñiy dëkkee laa bëgg a wax, Munoo régler problème inondation donte da ngay def milliards yu bari.
Parce que dafa am lu mu laaj, aménagement yu war a jiitu assainissement beeg aménagement du territoire ak yooyu, te loolu moo dul am.
Mais bien sûr, mais bien sûr. Deuxièmement, lu jëm ci loyer yi, soo jëlee terrain d'abord, terrain Dakar, balaa dévaluation 1994, 12 000 francs mètre carré nga am ci foo bëgg a dëkk ci Dakar, da nga ko fa mën a am, lu dul xëy na ay Fann Résidence ak yooyu. Mais soo demee fu mel ne Almadies, fu mel ne Yoff, yooyu yëpp 12 000 francs mënoon nga ci am mètre carré. Fi ñu toll nii, soo fa bëggoon mètre carré, ay 300 000, 400 000, 500 000. Mais loolu jàdduwul. Moo tax lu mel ne loolu mesure la yoo xam ne xëy na il faut gouvernement bi jël ci mesure yu am solo yoo xam ne daf ñu koy appliquer ñëpp. Waa dana metti ci ñi muy dal, waaye nag suñu bëggee nit ñi dund ci dund koo xam ne duñu sonn, il faut que njëg yi wàññeeku, parce que dara mënul justifier loyer terrain bu jógee 12 000 francs ñëw 400 000. Noonu la loyer yi demee tamit. Loo daan fayee 25 000, léegi xëy na 100 000 francs.
Mais parce que borom kër yi dañuy wax ne dañoo jël seen kër, sonn ci tabax, jënd ay ciment ak yooyu, fer, ñoom ñoo xam liñ ci daj, liñ ci dépensé, kon du nguur gi moo leen di imposer liñ ko war a louer.
Waaw, mais xam nga war na leen ko mën a imposer, parce que suñu loolu yëpp mën nañ ko calculer. Je veux dire, am na même loi bi ñu jëloon 2014, noonu lañ ko calculer woon. Dañu jëloon kër gi li muy jar, ñu ne soo ko loué xëy na ci 10 at war nga mën a retrouver li nga ci dépensé woon. Ñu wax ne loyer bi kon ni lay dal. Su ñoom suñu bëggee nañu ñëw teg loolu ci kaw table bi. Yaakaar naa suñ ko defee, loyer yëpp dañuy wàññeeku, parce que benn néeg rek nga bëgg ko loué 50 000, 75 000. Yaakaar naa su fekkee dañ laa andi ci prix rek, da nga gis ne moom li muy wax noonu war na mën a wàññi li mu koy loué. Donc il faut que daal ci gàttal, njëg yi fulla moo koy wàññi.
Jërëjëf.
Du ay waxi kese, mais fulla gu dëgër moo koy wàññi.
Jërëjëf Moubarak Lo, ñi koy sant koy gërëm. Daaneel ak Meissa Babou ci wàllu woowu. Dégg nga li Moubarak wax, fulla mooy wàññi njëkk yi, te nguur gi moo war a wane fulla ci wàllu woowu. Ndax d'accord nga ak moom?
Waaw, loolu lépp pression la boo xam ne nii ci li muy jur ci kii social dafa métti, mooy ay gedd ak dem tribunal ak xeex ak génn sama kër. Man jàpp naa ne am na ay yoon yu yoo xam ne nii tey, su ma ko mënee misaal, mooy ñu xàll ay yoon. Tey xam nga su amoon saxaar guy dem Thiès wala muy dem Mbour, te état bi wàññi ko lool, nga xam ne 1000 francs rek nga ñibbi Mbour ci ngoon gi, amul embouteillage. Soo xëyee 1000 francs mu indi la, te saxaar ko am daanaka 30 minutes la koy daw. Loolu dana wàññi pression bi nekk Dakar. Waa Thiès ñibbi, waa Mbour ñibbi. Da nga gis sax koo xam ne ni ku mel ni man dëkk Mbàkke ak Touba, su ko neexee mu dem luye ji Mbour wala Thiès, xëy na moo gën a mooy cher. Ñaareel ba mooy ñu tabax ay logements sociaux. Tabax bi nag, je crois que depuis plan Ablaye Wade bala woon, pour que ñu génne benn nit ñi ci ndox mi, parce que inondation problème.
Mais nguur gi am na programme de 100 000 logements, mais gis nañ ne dara doxul, avancé wul programme boobu ñu tëraloon pour yombalal askan wi wàllum dëkkuwaay, programme 100 000 logements yi.
Waaw, xam nga nag mise en œuvre rek, opérationnalité ni ñu koy waxee, loolu wax dëgg Yàlla ñàkk kilifa bu safar bu kii rek ah. Bu Exigeant, waaw.
Bu am Pastef. Bu taxaw tem.
Kii Abdou Diouf bi, ci 10 weer lañ ko tabax. Waaw, su fekkee ne yow am nga kilifa bu ne la man lii ci lii laa ko bëgg, ku ko mënul ma dàq la wala nga raw et cetera. Mais dañ leen di seetaan ñi ko waroon financer. Est-ce que état la, est-ce que ay banque lañ négocier? Mais su fekkente ne le financement est disponible, loolu moom du lay. Kon logements sociaux yi effectivement war nañ mun ci jam ñaajo bu bees bee wala feneen ak feneen ñu def ko fa ci dëkk yi, dëkkaat yi. Loolu dana wàññi daal, defe naa ne pression logement yi moom man moo ma gënal wala maa xuloo bee xeex beeg jàppante bi.
Jërëjëf Meissa Babou, ñu koy sant di koy gërëm, muy économiste, nekk tam jàngalekat ci université Cheikh Anta Diop bu Dakar. Del tam di gërëm bu baax Moubarak Lo, di directeur général bu bureau de prospective économique. Mbokk yi, mu nekkoon gis-gis, newoon tam xibaar yi. El Hadji Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi, Abdoulaye Diop ci machine bi, Ibrahima Ndour xal yu baax ak Mame Diarra Dieye ca production. Di gërëm bu baax chef d'édition Soxna Awa Mbaye, naka noonu tam Yacine Pouye ci digital bi. Ci kanam tuuti yëgle ak yi ak Soxna Ami Ndaw. Jaajëf ci dëkk bi, ñeen ak jàmm.